Ashura, foog mu wax leen dara ci Ashura. Tam xarit bés la boo xam ne bu rëy la, ndax Aadama ci lañ ko nangul tuub, yonent Yàlla Noox ci la gaalam nga teer, Muusa ci la labal Firawna, tombeek bés bi. Kon loolu rëy na, wante nag dara nekku ci sunna yi nuy def noonu bokk ci. Xam nga loolu xam-xam la, nga xam ko. Cere yi, nag yi, yàpp yi, xumbeen bi ak mbégte bi xaraam bokk ci. Lu tax? 9 fan ci Ashura ci la Maawiya, Yazid Ibnu Maawiya, to neexal jabar ji Asan ji kuñ naan Jaadata, mu def tooke ca reeru tam xarit ba, mu lekk ko, dee ci guddi gi, ñu yeewu suuli ko Baqiya. Looluy Tasu'a, reer baa ngoo ko. Loolu boobu kenn war koo rey. Ashura muy fukkeel ba, ci la ñu nax Ousseynou ba génnee ko Makka, mu dem Irak, ñu kar ko ci yoon wa ñi mu àndal, rey ko, rey ahlul bayteeg famille yonent bi ak ñi mu àndoon yépp, ñu faagagal leen ba dara desu ci lu may benn jigéen, Zeynabu ku ndaw, ak Ali bu ndaw boo xam ne dafa xaw a feebar, mooy Zeynul Abidin. Kon loolu mooy bésab tey, muy Ashura. Ma jàpp nag ne ab jullit bu gëm Yàlla te gëm yonent bi, gëm famille yonent bi, waroo bég ci bés bi ñu faagaagal waa kër yonent bi. Kon du bésam mbégte. Wax naa ko ci rajo bi ay yu at mu nekk dama koy baamtu, waxal leen lu mooy Karbala, waaye nit ñi dañuy dëgër bopp te bëgg lu xumb, waaye du mbégte, du bés bu ñuy bég. Ñi sant Sekk nag ak njóobeen yeeg jaween yeeg njaayeen yi, ñoom dañu ci occasionné pour reer, neexal reer bi, mais loolu amul benn solo. Li wóor daal mooy boo xamee li ci xew doo ko fàttaliku di ci bànneexu. Boo ci fàttaliku da ngay naqarlu, ndax ci lañuy rey Ousseynou ak famille yonent bi yépp, jeexal leen ci kaw suuf ba nga xam ne desu fi lu mooy benn bu jigéen Zeynabu ak Ali bu ndaw, ñëpp ñu rey leen. Dagga boppi Ousseynou bi, yenoo ko Bagdad, yóbbu ko Damas Saam. Ñu ko yóbboo Damas, jox ko Yazid ibn Muawiya, mu dal di jël bopp bi, foofu lañ ko suul. Guddi googu nag ci la Yazid décrété feet ak bànneex, xale yi war fas yi, berkelle yi, baxla yi, mbaam yi, takk jóolooli yi, di sànni pétard yi, di bég naan famille yonent bi jeex na ci kaw suuf. Loolu mooy reer bi. Kon reer bi fu mu tegu benn. Ñaareel bi, ku ne xam na ne loolu yëpp gannaaw yonent bi la, gannaaw yonent bi, gannaaw Babacar, gannaaw Ousmane, gannaaw Ali, gannaaw Muawiya, ba ci Yazid, juróom-benni xalifa ci la màggal guddi googu ci ay reer ak ay xum-xumbeen ci la xew, parce que dañ doon bëggee waa famille yonent bi jeex na ci kaw suuf, ñu su waar mbaam yi nag di sànni pétard yi ci guddi googu. Loolu nag boroom xam-xam ak bindkat yi jamono wante ak buur boobu te ragal ko, ñu bind ci naan lii baax na, nangam nangam, feni kese, lépp liñ ci digle amut.
Asalaamaaleykum. Su ngeen seetaanee vidéo boobu, yaakaar naa dina am loo xamante ne leen ko bàyyiloo xel ci li nga xam ne jamono bu ne dañ koy wax. Xam nga dañuy faral di wax ne li ngeen gëm di ci dund du diine Yàlla, du njàngaleem Yàlla. Te yaakaar naa lii suñu baay ji wax ci Tamxarit rek ak li nga xam ne téere histoire yi moom lañ ci wax, misaal la mu leer mu am solo. Ndax li muy firndeel mooy yéen li ngeen di feete depuis bu yàgg, depuis ci seeni maam wala si depuis ci suñuy maam ba léegi, li ngeen di feete mooy ay nit ñoo xam ne ay njaboot lañ ci yonent bi, dañ leen a rey. Biñ leen reyee, créer ab histoire, tëral ko, soppi ko ab feet ci yéen.
Imposé woon ko ay nit, ñu bind ko ci ay téere, tasaare ko mu ñëw ba yegg si fii. Yéen ngeen nekk ci di ci sonn, gëm ko, di ci dox, te xamu leen ne dëgg-dëgg ndekete lii mooy cosaan. Te moo ne kat képp kuñ fi wax ku ne maanaam yonent bi nga naa ñun dañoo bëgg yonent bi, ñun ay sopp nabi lañ, nangam nangam xeet yooyu. Waaw, léegi yéen nit koo xam ne danga koo sopp wala nit koo xam ne danga koo bëgg, ndax kooku yow mën ngaa féete maanaam rey gi ñu rey njabootam, ndax mën nga koo féete? Koo bëgg wala koo sopp, ndax rey gi ñu rey njabootam, ndax yow mën nga koo féete? Xam nga képp koo ko wax ku am xel danaan la déet, loolu moom mënul nekk. Te moo ne yéen seen bis yi, bis bii ñuy wax tamxarit, su ngeen demee ci téere histoire yi loolu lañ ci wax. Loolu nag la ñu jël taaral ko, créer ay histoire, taqal ci yonent bi, dugal ci ay jëf, mu mel ni xeetu jaamu Yàlla la. Ba pare léegi nag tasaare ko ci àdduna bi mu ñëw ba yegg si fii, ngeen gëm ko di ci sonn, ñu leen ciy digal lu mel ni maanaam ay woor ak ay junniy lixlaas ak soo leen xëyee suba ga ay xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ay ñaan yuñ cay wax ak nangam, te fekk na lépp ay sos la. Fekk na lépp ay sos la. Mooy li ma leen wax, damay leen wax ne leen faaw ngeen gëm dara te xam ko. Lépp luñ leen wax ci diine lu mën a doon, soo ko fekkut ci téereb Yàlla, xamal ne ab sos la. Te yéen li ngeen nekk di ko dund, nga xam ne moom lañ fi indi woon, suñuy maam nekkoon ca, ñu maam ñu jàngal ñu ko, ñu koy transmettre ba fii, dañuy wax ne loolu de 60 à 80% du Alxuraan. Ça veut dire que 100 boo jël, diggante 60 ba 80 ca loola du njàngaleem Yàlla, maanaam wérut, du islaam. Te moo ne kat loolu moo fi nekkoon, ngeen gëm ko di ci sonn lool. Su leen nit ñëwee wax, ngeen jàpp ne kii dafa ñëw ngir weddi ñu rek, te fekk na kii da leen bàyyiloo xel ne leen lii ngeen di dund ak li Yàlla jàngale dara boolewu ko, ngir yéen ngeen mën koo bàyyi xel, mën cee yeewu, mën koo jëfee ba mën a jëriñu seen diggante ak seen borom. Ndax lépp lu mu mën a doon loo xam ne yéen a ngi koy jëf te Yàlla yoonalu ko ci diine, ka yoonal loolu moom ngeen di bokkaale ak Yàlla. Mooy li may wax ne li ngeen gëm moo xam lu mu mën a doon nag, ni ngeen di jullee, seen koor gi, waxtu wi ngeen di dog, ay korite, ay tabaski, ay maanaam li ñuy wax tamxarit, yii yépp ci ñoom ñooñu la jóge, ci Omeyyade la jóge. Ñoom ñoo ko imposé seeni nit, bindiloo ci ay nit, ñu créé ci ay histoire, taqal ci yonent bi. Te wax naa ay yoon ci vidéo yi ne kenn du dem ci Alxuraan Yàlla di wax ne ku sosal sama ndaw. Ndaw li kenn du ko sosal, Yàlla la ñuy sosal. Soo ne ndaw li moo wax nangam te ndaw li waxut loola, Yàlla ngay sosal. Soo ne ndaw li moo defoon nangam te ndaw li defu ko, Yàlla ngay sosal. Te ndaw li li mu wax ak li mu def, ku ko bëgg a xam da ngay dem ci téereb Yàlla, ndax moom li ko Yàlla waxloo képp la daan wax, li ko Yàlla jëfloo képp la daan jëf. Loolu nag moo fi nekk. Soo ñëwee di wax ñu naan waaw suñ mag ñi nii, suñ mag ñi noonu laa ko waxee woon ci vidéo 40 bi ñu doon wax ci wàllu tamxarit, la ñu leen jàngaloon képp la ñu jàngale. Te ñoom seeni jamono am na yenn moyens yoo xam ne demeewul woon noonu. Te lii it day participer ci di leen xamloo ne leen ñoom it ay nit képp lañu woon. Xëy na kay dañoo nekkoon ci jamono boo xam ne ñu bari ci nit ñi yeewuñ woon ci wàllu diine. Di wax ci wàllum njàng sax la wax, yeewuñ woon ci wàllum njàng. Waaye lañu leen jàngaloon ñoom loolu képp lañu jàngale. Te loolu gis ngeen yooyu yépp daanaka cosaan li lii la, muy waa Banu Umayya di Omeyyade yi. Te loolu lañ jàppee woon diine, loolu ngeen jàppee diine ba tey jii. Te yooyu yépp cosaan laa ngi ni ay sos la. Mu nekk loo xam ne lu mat a xam la, lu mat a bàyyi xel la. Te damay wax ne le simple fait que ngeen di jëf loo xam ne keneen a ko yoonal ku dut Yàlla, loolu bokkaale la. Ba ci tamxarit gii ngeen di def.
Te jëmmi bokkaale googu képp ngeen sax ci di ko def day xaraamal ci yéen àjjana. Ndax yi ngeen di jëf te Yàlla yoonalu ko yépp, ña ko yoonal ñoom ngeen di bokkaale Yàlla. Ba ci tam xarit gi li Yàlla di wax ne am lahum shurakaa'u sharahu lahum min ad-diini maa lam yaazan bihillah, wala boog dañoo am ñu ñuy bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Te yii ngeen di def nii lañ leen ca wax yépp Yàlla joxewu ci benn ndigal. Kon yéen waa Banu Umayya ñoom ngeen di bokkaale Yàlla. Te Yàlla moo wax ci Alxuraan ne ku bokkaale Yàlla ku ne Yàlla xaraamal na ci yow àjjana, te it safara mooy doon sab naanuwaay yow. Kon lii mu nekk loo xam ne lu leer la, lu mat a bàyyi xel. Yenn saa yi ngeen dégg ñenn ñi ñu naan déet, waaye yéen cay def noonu togg yaag nangam yaag yooyu ay sa ay nitu lixlaas yaag ay xasbunallahu yaag yooyu yëpp moom du diine, waaye li ñuy wax koor gi moom ci la bokk. Koor ga sax bokku ca, dara bokku ca, lii diglewuñ ci dara, du njàngaleem Yàlla. Lii Yàlla jàngalewu ko, yonent bi xamu ko, musu koo def. Koor yi ngeen ciy wax yonent bi sax da koo xamul. Ndax ku dem ci vidéo 40 maa ngi ko ci wax, ab histoire la boo xam ne saa sax amu ko. Damay wax Yàlla da leen di nattu ba histoire yi ñuy créer sax du wér. Ndax damay leen jox exemple, damay leen wax ne leen yéen dañ leen a jàngal ci seeni téere ne yonent bi def na Madina 10 at. Ba pare ñoom ñu nettali ne yonent bi bi mu ñëwee Madina, maanaam dafa gis yahuud yi maanaam di def loolu, di woor bis boobu. Mu laaj leen lan moo tax ngeen di woor, ñu ne bis bii ci la Muusa labaloon Firawna. Waaye léegi yonent bi moom bis ba Muusa labaloon Firawna, su dee ne maanaam loo xam ne dañuy wax ne lu wér la, lu ñu war a def nangam wala dañ ko war a feete wala nangam, waaw ndax loolu Yàlla lu ko jàngale? Ndax seen jàngale yi may wax ne maanaam xeetu danger bi mu doon, ça veut dire que day mel ni yonent bi moom li Yàlla wax, li ko Yàlla wax ne toppal li ñu wax yu mu jëm, toppal li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci sa borom, dafa mel ni yonent bi moom toppul woon loolu moom. Te Yàlla wax loo ko ay yoon ci Alxuraan, moom mu wax ne man topp ma lu dul liñ ma wax yi. Ñu ne léegi dafa dajeeg benn yahud, yahud ne mu laaj ko lu tax ngeen di woor, yahud bi ne ko bis bii ci la Muusa labaloon Firawna, moo tax ñoom dañ koy woor. Te ne yonent bi ne ko ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa. Mu ne comme bis bii rëcc na, waaye bii moom léegi mu ne maanaam bis bi da koy woor, waaye déwén su ko fekkee dana woor beneen bis bi, muy juróom-ñeenteelu fan bi. Léegi dina woor fukkeelu fan bi, déwén su ko fekkee dana woor juróom-ñeenteelu fan bi. Maa leen waaw yéen xanaa da ngeen a fàtte, da ngeen a wax ne yonent bi 10 at la def Madina, 10 at. Te yéen seen histoire bi day mel ni yonent bi moom benn at la fa def. Dafa mel ni moom dafa ñëw dajeek yahud bi muy woor, mu laaj ko, yahud bi wax ko lii, mu ne kon su déwénee balaa déwén mu bàyyi ko fi, xanaa kon moom benn at la fa def. Ma leen yii du ngeen ci xalaat. Dañuy sos ay histoire yoo xam ne teguwul fenn ngir bëgg a saxal yoo xam ne du dara. Te histoire yooyu xalaat képp soo ko ci defee xam ne lii du dara, saxul, taxawul, amul dara lu ci sax. Léegi nag presque gëm-gëm yu bari ci nii rek la demee. Mu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, lu mat a xam la, lu mat a gëstu la it, ndax danger yi ci aju dafa bari. Yàlla kenn du fekk mu naan ku sosal sama ndaw, moom ku ko sosal ay kàcc lay wax wala ku weddi ay aayaam. Te su ngeen gëmee kàcc yi nga xam ne moom la ñu kàccal Yàlla di ko jaaree ci yonent bi, su ngeen ko gëmee faawu ngeen weddi ay aaya Yàlla. Ndax su ngeen indilee aaya Yàlla bi weddi loola, faawu ngeen mën a weddi aaya boobu ngir mën a saxal kàcc yooyu nga xam ne dañ ko sosaloon yonent bi, kàcc yooyu nga xam ne dañ ko sosaloon Yàlla jaaree ko ci yonent bi. Waaye saxal loo xam ne Yàlla saxalu ko fenn, ay nit ñoo ko indi teg ko fi, ñu jàngal leen ko, maanaam di ko loo xam ne dañ ko imposé woon ay nit bu yàgg, di ko jàngale tasaare ko ba mu yegsi ci ñun, ñu jàngaloon ko suñuy maam, suñuy maam jàngal ñu ko ci jamono boo xam ne moyen demeewul noonu, gëstu demeewul noonu, lu bari mënuñ ci woon a jot. Ñoom léegi nga xam ne ñoom lañ leen jàngaloon, la ñu nekkoon, la nga xam ne moo nekkoon ci seeni loxo, loolu rek lañ mënoon a jàng. Loolu weesu, yéen ngeen ñëw ba ci jamono boo xam ne nit ki loo bëgg a xam, loo bëgg a gëstu, am nga possibilité boo ko mën a defee. Ñu lay wax ne leen li Yàlla wax mu ngi nii te fii la ko wax, mu nekk leen lu ci ne loo mën a vérifier. Yow ngay layee ñooñu nga xam ne ñoom ca seen jamono lañ amoon comme moyen rek ca lañ yemoon. Ba noppi nag nga jàpp ne yow li nga nekk dara la.
Loolu nag mu nekk problème yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, nekk loo xam ne lu mat a xelaat la. Waaw, moo tax wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla, suñu bàyyi ji lii mu wax, ku ko déglu xam ne li may wax rek di wax ne sunnite yi ñoom ñooy les victimes par excellence de l'histoire. Maanaam ñoom ay victimes lañ par excellence. Ça veut dire que sooy wër victime dëgg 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 dëgg, jàppal ab sunnite. Ndax xeet yi moo tax ñu naan leen ay bu leen déglu chiite yeeg nangam nangam xeet yooyu, ndax ñoom arme boobu lañ am. Ñun suñ ñëwee di wax, ñu naan Cheikh Mbacke bu leen ko déglu, dafa réer nii nangam nangam. Sunnite yi tamit yii da ngeen gis sa ñoom dañ koy dénoncer, dañ naan bu leen leen déglu, ñooñu dañoo réer nangam nangam xeet yooyu. Ki chiite yi tamit loolu lañ naan chiite bu leen déglu chiite yi, ñoom dañoo réer nangam nangam xeet yooyu. Fekk du dara, dañuy feeñal xeetu tappale yii rek la ñuy feeñal. Mu nekk loo xam ne lu kenn ku ci ne soo defee gëstu di nga ko mën a xamal sa bopp. Ñoom daanaka sunnite yi, ñoom ñi ngeen di déglu wala ñi ngeen di topp, benn arme boobu la ñu am: bu leen déglu, bu leen nangam, bu leen nangam. Te duñ leen ma te li gën a doy waar, duñ teg dara seen loxo. Bu leen déglu te duñ leen jox dara. Yooyu yëpp c'est des problèmes yoo xam ne daanaka lu mat a bàyyi xel la, lu mat a xam la. Yii daal ay mbir la yoo xam ne képp koo xam ne Yàlla defal na ko ndimbal, maanaam mu war a jëriñu diggante moom ak boromam, dina ko bàyyi xel, xam ne lépp lu waay di topp di ko tuddee diine ak lu mu mën a doon te du njàngaleem Yàlla, ku ko mën a def ku ne yaa ngi ci réer gu leer naññ, te yaa ngi sànq say jëf, te yaa ngi lor sa bopp. Te lu mën a xew soo fi nekkee naan man ah ñun kat àjjana nii àjjana naa, xamal ne la ngeen di jëf bokkaay la. Moo xam lu ngeen mën a def ci xeetu jëf yooyu bokkaay la, te Yàlla nee ne bokkaalekat yi Yàlla, ñi nga xam dañuy bokkaale Yàlla, Yàlla dafa xaraamal ci ñoom àjjana. Ku ñu xaraamal ci yow àjjana nag ngay wax ay mbiru àjjana, loolu moom ñàkk xam la. Kon macha Allah, sant Yàlla, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.